Njaatige rek moo am, ñëpp ay surga lañu. Njaatige li mooy kan? Mooy le Sénégal. Madame le ministre, président de la République, ci ni ma ko xamee, ci yaakaar gi ma am ci moom, ci li tax ma ànd ak moom, mooy damaa gis ne am na yéene ju rafet ci Sénégalais yi, mi ngi liggéey ci réew mi, mi ngi defar, mi ngi rafetal, te yaakaar naa ne te loolu laa gis ci moom, yéene na askan wi, surtout ñun ñi nga xam ne dañoo laissé woon en rade, ñu di ñu wooyee le monde rural. Madame la ministre, ñu gis say tournée yi nga def ci département yi, nga commencé ko, Covid bi ñëw dagg ko. Covid boobu nag bu mu ñëwee, président de la République avec le PAP 2A dafa am yu mu ci doxal. Ba ñu subiree loolu, wax dëgg Yàlla, madame la ministre, résisté nañ ko te dañoo war a relancer. Te bu ñu relancer, pour ñu relancer, yow li nga yor dafa nekk loo xam ne dafa doon loo xam ne jumtuwaay la boo xam ne dafa war a ñëw jàppale ñi nga xam ne dañoo jaaxle woon ci jot ay financement, ñu mën a jot ay financement. Loolu nag yaakaar naa ne am na fii ci réewum taax, waaye ca kaw ga la yëpp ëppee. Kon madame la ministre, incha Allah rabi, ñu ngi lay gën a invité. Daa naam ñëw nga sama localité muy Kaffrine, waaye ba nga fa ñëwee yi tamit, man de sama biir commune rek, jigéen ña ma fa yor muy mu ngi toll ci 1400 et quelques femmes, kenn ci ñoom gisu ci sa bopp. Naam nag xëy na am nañu jot, man xaw ma, waaye bëgg nañ nga yaatal te ngeen fexee déggoo, ndax ku am ku mel ne président de la République, son excellence monsieur Macky Sall, da nga koy jàppale. Te président jàppale boobu ci ñun ñi la ko gën a yaakaar, mooy ñun jigéen ñi ak ndaw ñi. Madame la ministre, nañ gën a góorgóorlu, gën a jàppalante, ñaan Yàlla dolli jàmm ci réew mi, ndax kan moom macha Allah dafa ñëw indaale ay xéewalam. Réew mi ñu ci dégg, di ci dégg pétrole, di ci dégg gaz, di ci dégg mbay mu barkeel, pluviométrie bi yokku, jigéen ñi am ay projet, am ay programme, te amuñ xaalis bu ñu ko exploité, xaalis boo xam ne nii war nañ koo mën a doxalee seeni programme. Ñu dëkk ca kaw ba war a defar ay périmètre di def maraîchage, ñi war a def ay transformation, ñi war a def leneen, ñi war a yari bay, ñi war a yari ginaar pour am ci dara. Madame la ministre, taxaw leen, ngeen jàppoo déggoo, ñu jàppale son excellence monsieur Macky Sall, Sénégal mën a jëm ca kanam. Asalaamaaleykum wa rahmatulah, bon vent.
Je vous remercie. Je donne la parole à